الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi nga xam ne yéen ñuy déglu ànd ak seen télévision Thiès Média. Ñu ànd ak yéen tey ci seen émission bi nga xam ni moom ngeen moomal seen bopp, ñu tudde ko Xam sa diine. Ñu ànd ko Thiès Média ci njiital directeur bi sëñ Jacques Dieng, Yàlla na ko Yàlla dëgëral bu baax a baax a baax. Tey nag ñi ngi ànd ak yéen ci tomb boo xamante ni moom lañ bëgg a waxtaan ak yéen, mooy tomb bu jafe-jafe bi nga xam ni moo am ci biir politique bi nga xam ni moom lay mooy doxalin. Parce que politique, mbokk yi, buñ ko doon taarif tey ci ñu xam mën ko xam, mooy doxalin wu rafet. Ndax àdduna, maanaam yonent bi saa doon def politique ak pour doxal cité bi nga xam ne moom la ko Yàlla dénk, pour doxal diine ji, pour doxal dëkk bi nga xam ne moom la ko Yàlla dénk. Kon politique mënul ñàkk, mooy doxalin wu rafet boo nga xam ni moom la la Yàlla sant nga doxale ko ak nit ñi, ak doxale ko ci dëkkuwaay bi nga xam ni moom nga dëkkandoo ak nit ñi. Ñu xam ne, mbokk yi, al islam diinun shamil tanawala taalimahu jamia umuri dunia allati naisuha, fa huwa diinun wa dawla, xuluqun wa xuwa, siyaasa wa xukm. Ñu gis ni, mbokk yi, islam diine la joo xam ne dafa ëmb lépp, njàngaleem ëmb na lépp, ëmb na lépp ci àdduna. Maanaam li ñuy dund moom diine la, waaye day indi doxalin tam pour ni nit ñi te dunde ci àdduna, mooy nguur. Lislaam dafa indi nuñ koy doxale, waaye ay jikko la moom lislaam, waaye kàttan la moom lislaam. Maanaam lislaam tam politique la, politique mooy aw doxalin la moom lislaam. Kon nu laaxis nag ann al umma fi waqtina rahin tuaani min dofin in lam yakun inidam fi al qiyam wal axlaaq ala kaafati al mustawayat wa xaasatan daaxila aqli siyaasa, fa min tilka al mawahir maa yeli. Mbokk yi, dañuy gis ne lislaam, maanaam gis nañ ni xeet wi nga xam ne mooy dund ci Sénégal tey, wala ñu dund ci àdduna bi, rawatina nag réew mi ñu ne nga xam ne moo tax ñuy wax tey ci sunu jamono ji, day jànkoonteeg jafe-jafe bu rëy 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 ci lan ci wala sax ñu ni ñàkk na lool ci lan ay valeur ak ay jikko. Nga xamante ni valeur ak ay jikko lu manqué manqué la ci suñu réew mi, mbokk yi, rawatina nag ci biir toolu politique bi nga xamante ni daanaka éthique ak valeur yooyu yëpp, ay jikko yu baax yooyu yëpp, léegi xoolatuñ ko ci politique bi. Politique bi daal mooy benn visée ngay jot, mooy li ngay bëgg na nga ko am, noo ko amee baax na, tous les moyens sont bons. Daanaka ñoom loolu la ñuy utiliser, tous les moyens. Bu dee da ngay wax dëgg te jot ci li ngay jot baax na, su dee da ngay wor ba jot ci li ngay jot baax na, su dee da ngay sacrifier ay nit ba jot ci li ngay jot baax na. Te mbokk yi, loolu du liñ ñu jàngaloon, du liñ ñu lislaam yare, du àdduna bi laajul loolu, mbokk yi. Moo tax ñu gis ne mazhar bi nga xam ne nag moo gën a siiw ci mazahir yi nga xam ne moo indi jafe-jafe ci wàllu politique bi, mooy mazharu intishaaru zahiratul kadib, mooy tasaaroo goo xamante ni li ñuy tuddee wax lu dul dëgg tasaaroo na ko, wa xiyaabu sidq fil xadis, maanaam nit buy waxati sax pour nga mën a gëm la muy wax sax dootul yomb. Léegi daanaka ñi nga xam ne ñooy dund ci toolu politique bi léegi, ku la ci wax dara, ah politicien bu boo waxee sax ak sa mbokk, boo waxee pare sax danaan ah waxi politicien lay wax rek, waxi politicien lay wax. Parce que léegi dafa mel ni politicien moom doonatul nit ku war a wax dëgg, wala dafa doonatul nit koo xam ne dafa war a gore, wala dafa doonatul nit koo xamante ni dafa war a yor liñ ko dénk ci yorin bu rafet. Kon loolu, mbokk yi, bu demee bañ koy jàppe noonu, kon mbokk yi, jafe-jafe am na, jafe-jafe am na, te war nañoo toog nag teg ci baaram, jàngat ko ba man ko faj. Moo tax asbaxa kathir min arrijali siyasin yuzayinuuna alkadib wa yulawinuunahu taaratan bil abyadi wal aswad, wa kulluhu kadibun wa xidaa yubxidu llah wala yuxibuhu, wallahu taala yaqul ya ayuha alladina amanu ittaqu llaha wa kunu maa sadiqin. Mbokk yi, ñu gis ne nag ñu baree bari ci niti politique yi dañuy rafetal wax lu dul dëgg, di ko jox ay couleur. Waaw, da ngay gis koo xam day wax dara lu nu wéng, ñëpp xam ne moo waxoon lii, mu ni maa ko waxoon, waaye nii ak nii la, nii ak nii la, théorie ko théorie ba bëgg a rafetal la mu waxoon, te li mu waxoon da ko weddi, li mu waxoon du dëgg. Ku ne xam ne li mu waxoon li mu def bokkul, wala ni mu ne woon nii laay def defewul noonu, waaye dana ko rafetal, dana ko tourner ba di ko rafetal ci indi ay couleur yu nekk pour nit ñi mën a jàpp ni lii mu waxoon nii la, nii lañ ko war a déggee wala nee lañ ko war a déggee. Kon yooyu yëpp, mbokk yi, te lépp lu koy lal mooy wax lu dul dëgg ak wor. Ñu xam ni Yàlla bugg ko, tey Yàlla suñ borom tabaaraka wa taala àndul ak loolu. Te it suñ borom nee nañ ni yéen ñi gëm tey na ngeen ànd ak way dëggal ñi.
Kon ku ci àndateeg nit, moo xam ci politique la, moo ci leneen, na nga xool ku dëggu, koo xam ne waxi démbam ak waxi tey, maanaam boo ko nattalee mu bokk, jëfi démbam ak waxi tey boo ko nattalee mu bokk, nga doog a ànd ak kooka, doog a doon koo xam ne koy nawloo ay jikkoom la. Ñu soloo ci Malik mu ne annahu qiila ya rasulallah ayakunu almuminu jabanan? Fa qaala naam. Qiila ayakunu almuminu baxilan? Qaala naam. Qiila ayakunu almuminu kadaban? Qaala laa, laa yajtamiu al iman wal kadib fi muminin abadan. Wa tala xawluhu taala innama yaftari al kadib alladina laa yuminuun. Suñ borom tabarak, suñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam dañoo jëlee ci Malik mu ni dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ndax ab jullit dina nekk ab ragal? Mu ne mën naa ne nit mën naa nekk ab ragal ba pare nekk jullit, waaye ndax ab jullit dina nekk ab nay? Nay li muy bon bon, mu ne nit nekk mën naa nekk ab jullit ba pare nay. Mu ne ko ndax ab jullit nag dina wax lu dul dëgg? Mu ne ko déedéet. Imaan, gëm Yàlla ak wax lu dul dëgg du daje ci benn jëmm. Kon bu wax lu dul dëgg ñëwee, imaan dem na, bu imaan nekkee wax lu dul dëgg dafay jóge. Kon mu daal di jàng nag aaya bi suñu borom ni kii fent wax lu dul dëgg na nga xam ne mooy ñi ma gëmul. Kon Yàllaa ko waxal boppam. Ñi nga xam dañuy fent aw fen di ko wax mooy ñi nga xam ni gëmuñu suñu borom tabaaraka wa taala. Kon gis nañ ni boobu jafe-jafe la boo xam ne war nañ koo dindi ci suñu bopp. Jullit day wax dëgg, te lu la dëgg may tey, lu la wax lu dul dëgg may bu subaa mu xañ la ko. Wax dëgg it lu mu la xañ tey bu subaa mu may la lu ko ëpp. Kon na nit ki na saxoo wax dëgg, day dem ba neex ci moom, day dem ba neex ci moom. Ba ca des mooy tasaaroo li ñuy wax zahiratul xiyaana, xiyaanatul amaana fil amwal wal arad. Mooy zahira beneen bi nga xam ne yàq na xaqlu siyaasa bi, mooy wor. Wor mbokk yi bari na lool, ak maanaam buñ la wóoloo nga wor, buñ la wóoloo nga wor bari na lool mbokk yi. Bés bu ne ñu ciy dégg yoo xam ne ay information yoo xamante ni diw dénkoon nañ ko kees sàngam lekk na ko, diw joxoon nañ ko lekk na ko, Cour des comptes seet na diw képp na ko ci nangami milliard, seet na diw def na nangam bañ ko joxoon pour mu def ko fee, defu ko fa, def na ko feneen. Loolu bés bu ne ñu koy dégg ci ñi nga xam ne ñooy jiite te yor maanaam wàllu politique bi. Ñooñu itam war nañoo xoolaat seen bopp ci côté boobu baax a baax, xam ni bu ëllëgee suñ borom tabaaraka wa taala dana la laaj kóllëre googu nim la niñ la ko joxe woon, ba xam ndax respecté nga ko noonu wala déet. Mbokk yi, war day daa bokk ci jikko yi gën a bon, ndax ci jikko yi naafeq la. Moo tax woykat ba ne yu'tika min tarafi lisaani xalaawatan wa yaruuxu minka kama yaruuxu thaalabu. Maanaam ku ci wax ak yow da lay jox làmmiñ wu neex, cat wax ja day neex lool ci làmmiñ wi, waaye ma nga lay fiir, ma nga lay wor comme ni njàppaan di wore ak na muy fiire pour mën a jàpp la mu bëgg a jàpp. Kon gis nga ni ku ci wax ak yow rek, ñooñu bu waxee ba discours ba pare, da nga naan kii moom ku ko jox Sénégal mu doxal ko, da nga naan kii moom moo gën a baax ci Sénégal. Waaye bis boo demee ba jox ko, da nga naan kii du ki doon wax, da nga naan kii day du xanaa ki doon wax démb ak bërki démb ne mooy def nangam, moo def nangam, di dénoncer lu bon lu fi nekk, ndekete mu ñëw gën a yées wala mu ñëw def lu gën a yées. Kon loolu war nañ koo xoolaat bu baax a baax a baax. Suñ borom ni inna Allaha ya'murukum an tu'addu al amanati ila ahliha wa ida xakamtum bayna annaasi an taxkumu bil adl inna Allaha ni'ma ya'izukum bih inna Allaha kaana samian basira. Suñ borom day nee na maa ngi leen di dénk ngeen motal kóllëre, delloo ko seeni borom ba mu mat. Ngeen jël kóllëre kuñ ci dégg nga yor poste ministère wala nga yor ab directeur société wala sax nga yore ab loo mën a yore, bu ko xeeb, lu mu mën a ndaw ndaw, luñ la dénk ci nguur gi wala nit ñi moom ko, na nga xam ne da nga ko war a dénk te respecté ko, jaarale ko aw yoon ba bu ëllëgee boo koy delloo lépp rafet, lépp jub, lépp yell. Su ko defee communauté bi gis ci boppam, nit ñi gis ci seen bopp. Ba pare tam booy àtte tam nga àtte nit ñi ci maandu, ndax suñu borom daa bëgg maandu, ndax dañ ne al adl asaasul mulk, maanaam maandu mooy fondement mu nguur. Gis nga waa Perse ak waa Rome ya bañ gisee Omar mu tiit ci moom, ñëpp ragal ko ci àdduna bi. Omar ñëpp di ko coow ndax am dooleem ak dëgëram ak ay soldaaram ñu mu tasaaroo ci réew mi, ubbi dëkk yu baree bari dugal fa lislaam. Ñu yebal seen ndaw yi di xool si Omar mooy kan, ba xam nan la nguuram gi dëgëre, ndax niñ koy déggee yéeme na. Ñu ñëw ne ana ay na xasrul malik, ana palais buur bi? Ñu ne leen buur bi amul palais. Ñu ne amul palais? Ñu ne déedéet. Waaw, anamu kon? Ñu ne ko demal jaar nii, génn mbedd mi, topp topp nii, boo demee nii di nga ko gis. Muy waa ji ndaw li di topp mbedd yi, di topp mbedd yi ba gis fekk Omar mu tëdd ci kar garab, jël ay dàllam ngeganoo ko di nelaw. Mu daal di ñëw xool ko ni kii mooy al Omar mi nga xam ni buur yëpp ko ragal, adduna bi ñëpp ko ragal, kii mooy Omar, mooy nelaw ci taxta zill sajara, ci ron ker garab gii. Billaay xakamta fa adalta fa nimta fa aminta fa nimta yaa Omar. Yow day Omar, na nga xam ne atte nga, maanu nga, moo tax nga am confiance ba mën a nelaw ci taatu garab gi. Waaye nag sunu góor yee ku ci génn junni junni soldat topp la, mbedd mooy jaar ñu solo ne ko, parce que maandu woo wala atte woo ci yoon. Su ko defee yaa ngi xalaat sa bopp. Kon mbokk yi, ndekete maandu mooy indi jàmm, mooy indi sécurité, yamale ñëpp, bañ a yëkkati kii tekkee ci suuf. Kon ñu xam ni loolu tam day yàqu nguur. Bokk na ca leneen la ca toll muy nga xam ni ay jafe-jafe la tam yu am ci Politique bi mooy al ghish fil muamalat, mooy tricher ci li ñuy jëflante, mooy tricher. Koo ci jox ab marché ma ngay xool lu mu ca ruusal ba mën ko caa gañe, ba mën a am xaalis ci marché ya muy def. Koo ci jox poste ci benn poste bu mën a doon ma ngay xool lu mu ca ruusal. Ba ci sax nag ñun ñi nga xam ne sax nekkuñu ci état tey liggéey ci suñu liggéey bopp yi sax, wala ñuy liggéey ci poste yi ñuy teg wala entreprise yeeg yooyu, ku ci nekk boo koy yóbbu ci barab sax dalay laaj ndax am na muccaat, ndax am na muccaat. Boo amul muccaat du fa bëgg a dem. Kenn nanguwutu la yam ci sa salaire bopp. Ku ci nekk yaa ngi wut sa salaire bopp ak loo mën a mbuxum ba boole ko sa salaire dundaale ko. Kon mbokk yi, loolu bu tasaaroo ci am réew, maanaam réew moom du mën a jëm ca kanam. Corruption bu tasaaroo ci am réew, réew mi du mën a jëm ci kanam. Marché sax bu ñu la ko waree jox pour nga war ko liggéey, fokk nit ki nga corrompre ko, jox ko dara pour mën laa jox am marché nga liggéey ko. Te loolu mooy tasaaroo ci réew mi. Loolu nag du am réew du jëm ca kanam. Te yonent bi nee na man ghashana fa laysa minna. Képp koo xam ne yaa ngi def corruption, maanaam di ger, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bokkoo ci man. Képp ku jaxase lu bon ak lu baax tamit, nee na di ko jaayee ci prix bu baax wala nga di ko jaayee ci melo bu baax, ne lépp daa baax te fekk ne jaxase nga ci lu bon, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yow bokkoo ci sama xeet. Kon nañu xam ni maanaam tricher dafa bëri lu muy am, ba ci sax poste yi ñuy tànn sax bu ñu koy tànn day ànd ak tricher, maanaam maandu ca tànn ga, maanaam lu jafe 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 la. Kon moo tax suñu borom ni yaa ayyuha allazina amanu la taakulu amwalakum baynakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Yéen ñi gëm, bu leen lekkalte seen alal yi ci lu dul dëgg, lu dul mu nekk commerce, jëflante boo xam ne yéen ñëpp a ci d'accord nga doog a mën a lekk alal. Waaye bu lekk alal joo xamante ni lewul. Moo tax ñi yëngu ci wàllu politique, da nga gis sax koo xam ne dañ naan la politicien la, xaalisu politicien la, boo ko lekkee lew na. Mbokk yi, boo ko lekkee lewul. Alal ji ngay lekk day alal joo ñàq wala nit may la ko ci mayin wu sedd nga doog koo mën a lekk mu lew la. Waaye bu fekkee ni alal la joo xam ne état bi ñoo ko moom wala nit ñëpp ko moom, nga jël ko lekk ko, ne la leen ni réew mépp nga amel àq, boo liggéey yomal xiyaam da ngay fay ñëpp, ku ci nekk da nga koy fay. Loolu nag nit ki war na koo xam. Kii kon ñi ngi ak yéen seen télévision Thiès Média, seen émission bi ñu tuddee Xam sa diina, ànd ak Oustaz Moussa Wade Al Azhari, di wax ak yéen ci tomb bu bi ñuy tuddee maanaam jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci toolu politique bi nga xam ni moom la ñuy dund. Te gis tey Sénégal fi mu ci toll tey, nga xam ne am nañ dund nañ ay jafe-jafe yoo xam ne lépp lañ ko yóbbee mooy toolu politique bi ak xëccoo boo xamante ni teguñu ko ci charia, teguñu ko ci yoon, moo waral jafe-jafe yi am yépp di am. Moo tax ab arab yi dafa romb ñaari nit ñuy jaayante ab gàtt. Kii naan ko billaahi 3000 laa koy jaay masalan, kii naa ko billaahi man du ma ko jënd 3000, kii ne ko billaahi 3000 laa koy jënd jaaye, kii ne ko billaahi du ma ko jënd 3000. Yonent ñu ñëw ne benn saxaaba romb fa gis ñu jaay ko, mu ñëw ne yonent moonte ñaar ñi doon xëccoo, kii naan du ma ko billaahi du ma ko jaay 3000, kii ne billaahi 3000 laa ko jaay, de jaayante nañ gàtt bi. Mu ne ñoom day jaay nañ seen alaaxira jënde ko seen àdduna. Kon mooy lan? Mooy wax nañ dëgg lañ ni moom la ñuy def, giñ nañ ci te waxuñu dëgg. Te am na ku ca waxul dëgg, ndax kii ni dama koy jaay 3000, billaahi 3000 laa ko jaay, kii ni ko billaahi du ma ko jënd 3000. Am na ku ci bàyyi waxam fekk si morom mi, te ka ca bàyyi waxam fekk si morom jaay na àllaaxiram jënde ko àddunaam. Te mbokk yi, bu ñu xoolee suñu dund gi kenn xamul lu muy nuru. Mbokk yi, ku man sa morom duma, ku nekk boo buñ la tegee ci barab yaa ngi xool noo fa gañee lu bari, noo fa gañee lu bari, lew nag lewul sa yoon newu ci. Ku ci gis seen ab poste war koo jël, noo ko jote baax na, bu dee da ngay wor, bu dee da ngay trian, noo ko jote baax na. Loolu yëpp mbokk yi war nañ koo xalaat, xam ni diine àndul ak loolu, ngor àndul ak loolu, personnalité doomu aadama sax àndul ak loolu. Ba ca des mooy as-sabb wa shatm, mooy ŋàññante bi ak xasante bi. Suñ borom dañuy waxuulu linnaasi xusna, ñëpp la valable nag ci ñoom. Ci politique bi fëndal daanaka politicien sax bu wax ci moroomu politicien bu mu bokkul parti lu rafet sax da nga naan ma ngay waaj a rallier, da nga naan ma ngay waaj a rallier. Pour ñoom jàpp nañ ni kenn waru cee wax sa morom lu rafet, kenn waru cee seede sa morom lu rafet. Ba ku toog ci télé wala ci benn émission seede ci sa moromu parti lu rafet, sa morom benn opposant ci lu rafet, wala opposant bi seede ci ki nekk pouvoir lu rafet, ñu ni ma ngay bëgg a rallier, ma ngay bëgg a rallier. Ndax jàpp nañ ni rek ñoom ñaar waruñoo seedante lu rafet. Ku nekk lu bon rek nga war a xool ci sa morom, lu bon rek nga war a seede ci sa morom. Kon nañu dégg aaya boobu suñu borom wax ni waxulu linnaas husnan. Wa qaala aydan wala tajassasu wala yaqtab baadukum baada ay yuhibbu ahadukum an yaakula laxma aqihi mayitan fa karihtumuhu. Moo tax alxuraan ni wala tajassasu. Te xoolal ku ci nekk ak nekk ab politicien, sa morom politicien yaa ngi koy gëstu ngir bëgg am ay preuve yu ñaaw yoo mën a taqale daram ba ñëpp di ko joxañ. Ku ci nekk la nga bëgg mooy fësal ci média yi wala fësal ci télévision wala dara jëf yoo xamante ni lu rafetul la, donte sax vie privée nit ki la, lu rafetul ngir nga mën koo weer ci bi mbéj penc mi, ngir mën a ñëpp ne accam kii moo bon ak kiyam kii moo bon, pour yow nga gagné ay points ci kawam. Yow daal noo ko yàqee daram, noo ko daaneele politiquement, donte da ngay gëstu ay jikko yu bon, donte da nga koy créer lu mu def ak lu mu deful, yow sa yoon newu ci ba xam moo ko def wala moo ko deful, sa yoon newu ci, waaye naa taqal deram rek ba dootul jar dara. Loolu tamit dafa bëri ci toolu politique bi. Te suñ borom nee na bu kenn jëw sa morom, waaye bu Gëstu sa morom di gis jikkoom yu ñaaw di ko génne ci penc bi. Waaye bu kenn jëw sa morom, te jëw mbokk yi mooy lan? Mooy nga nettali jikko yu bon yu ñaaw ci sa morom, donte jikko ya ma nga ca moom sax nga nettali ko. Suñ borom ne ndax kenn ci yéen bëgg na lekk yàpp mbokkam fekk mu faatu? Nee na bañ leen lool. Ba ca des mooy maanaam qiyaabul adl fii ma baynahum, maanaam manqué li ñu tuddee maandu, maandu amatul. Loolu itam bokk na ci li nga xamante ni tam lu tasaaroo la ci toolu politique bi, mooy maandu amatul. Comme ni ma ko waxee léegi, dañuy waxante lu bon, ku nekk yaa ngi xool loo xase sa morom, loo ko waxee lu bon, ku nekk yaa ngi gëstu ci sa morom lu bon loo mën a génne ci penc mi. Waaye itam kenn maandootul ci ñu baree bari ci ñoom. Waaye musaawaat mooy égalité, yamale nit ñi, kenn defu ko. Su fekkee ni man daal maag diw ñoo bokk mbooloo, ñoo bokk mbootaay wala ñoo bokk parti, lu mu def te man maay jiite, lu mu def dagan na. Waaye ki nga xam ne bokkuma ak moom mbooloo, bokkuma ak moom parti, lu mu def nag moom ba bàkkaar lay doon ci kawam, wala sax yenn saa yi ma kereel ko lu mu deful pour mën a teg bàkkaar boobu ci kawam. Kon mu ne yonent bi saasam nee na ashaddu nnaasi adaban yowma alxiyaama imaamun jair. Nee na yonent bi nee na ki gën a metti mbugal yowmal xiyaama mooy ku jiite aw nit, ñu jiite la ba pare nga jeng, nga dëng ca jiite ga, taxaloo saxaloo maandu, waaye jeng ci sa jiite ga. Nee na kooku bu ëllëgee yowmal xiyaam maanaam yow yaay gën a metti mbugal. Inna al islam yandur ila anna kulla nnaasi ala annahum mutasaawuna amama alqanun, la farqa bayna ganiyin wa faqir wala xaakimin wala maxkum. Mu ni tam lislaam li mu gis mooy nit ñépp ñoo égaux, ñoo tolloo ci kanamu loi, devant la loi, ñépp a tolloo, amul kii mooy sang, amul kii du sang, amul kii mooy buur, amul kii mooy baadool. Omar ibnul Xataab da cee atte woon atte bu am solo, maanaam gouverneur bu mu tegoon ci benn dëkk, Cham la wala dëkk yu mel noonu, mu teg fa benn gouverneur, doomam di course ak benn arabe yi, benn kaw-kaw di course, ñu yor seen fas di course, doomu kaw-kaw bi raw ko. Léegi doomu buur bi jël karwaas dóor ko muy bëgg a dee, ni ko li tax nga may raw? Mu ñëw ci Omar boole ko moom. Omar daal di koy woolu gouverneur ba, woolu doom ja, ñu ñëw mu jox arabe bi karwaas gi ni ko fayul, dóor ko Ibnul Akramin, dóor ko muy dóor di dóor di dóor ba doyal, ni ko doyal naa. Mu ne ko dóoral baayam, ndax dóoru la lu dul li baayam nekk gouverneur moo tax mu lay dóor, dóoral baayam. Mu ne ko Omar déedéet doy na, dóor naa ki ma dóor. Mu ne ko matastaabatumu naas waxad waladatum ummahatum ahrar, yéen naka ngeen, kañ ngeen def nit ñi ay jaam te seeni yaay ñi ngi leen jur ñu nekk ay gor, kañ leen ngeen bëgg leen a jàppe jaam? Ah, daal ni nag na ngeen maandu te yemale ñépp. Gis nga atte boobu bu ama am solo la boo xam ne Omar ibnul Xataab atte woon na ko. Kon dañuy gis ne njiit li gën a bon mooy nga jiite aw nit ba pare jeng, dëng, doo jaarale mbir mi yoon. Loolu la muy yàq dafay bari. Moo tax nit ñëpp dañoo war a yem ci kanamu loi, maanaam du kii moo gën, kii ab sëriñ la wala kii ab taalibe la, kii mooy jiite wala kii jiitewul, baadool la bi ak sang bi, ñëpp dañoo war a yem ci kanamu loi. Ku nekk bu yoon tegoo ci sa kaw ñu teg la ca, ñu teg la, bu yoon teguwul ci sa kaw buñ ko keree ba teg la ko te fekk ni yoon teguwul ci sa kaw. Kii am xaalis ak ki ko amul, kii atte ba ci sax, kii atte sax bu defee lu atte war a dal ci kawam, atte boobu daa war a dal ci kawam. Moo tax islam dafa teg maanaam ci xeet wi, saxal xeet wi ci mu sax ci maandu. Bu saxee ci maandu rek lépp day daal di jub, lépp lay daal di tegu ci aw yoon. Ba ca des tamit mooy li ñuy wax maanaam li nga xam ne mooy alal jiñ la dénk tamit nga jaarale ko ci aw yoon. Loolu tam dañ koy jàngee ci Omar ibn Abdul Aziz, ñu koy woowee xaamisul xulafa, ndax maandoom. Omar ibn Abdul Aziz moomu dafa woowoon ay gouverneur am di waxtaan ak ñoom ci mbirum nguur gi. Muy waxtaan ak ñoom ci mbirum nguur gi ba waxtaan nguur gi pare, benn waaye ci ñoom commencé ne ko Omar naka sa waa kër, naka soxna yeeg doom yi. Omar tontu ko de, daa jóg fay lampe bu leer bi. Bi mu fayee lampe bu leer bi ba pare daa di jël lampe pétrole bi daa di koy taal. Waa ji ne ko ah waaw Omar, yow li nga def mooy lan? Yow ñi ngi waxtaan pare gu ñu nga fay lampe bu leer bi taal lampe bi. Omar ni ko ñi ngi doon waxtaan mbirum nguur gi, di waxtaan mbirum état bi, te état bi lampe bu leer bi moo koy fay, moo tax ñu amoon droit taal lampam. Léegi nag pare nañu ci wàllu état bi, ñi ngi waxtaan suñu waxtaanu bopp, amuñu droit leerlu ci lampe boo xam ñu ngi koy fayee ci alalu jullit yi. Xoolal kooku mbokk yi, ñun nag daanaka alalu état ak alal bi nga xam ne moom la entreprise bi moom ak bi société bi moom ak bi nit ñi moom, boo koy jaawale ak suñu alalu bopp. Poosu état dañ koy jaawale ak suñu poosu bopp, poosu nguur dañ koy jaawale suñu poosu bopp. Ba sax bu ñuy baax dañuy baax ci loo xam ne moomuñu ko, moo xam ne alalu état la, ñëpp ko bokk. Kon mbokk yi loolu war nañ koo jàngee bu baax ci loolu, ba képp kuñ ci dénkati responsabilité nga xam ni sa kanamu borom di nga jooxa kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati yawmal xiyaama. Maanaam képp ku ne sàmm nga ca la la Yàlla dénk, te bu ëllëgee yawmal xiyaama suñu borom dana la laaj na nga doon sàmmee. Ñi nga xam ne dañuy politique te jiite nañu xam loolu bu baax a baax te di ko bàyyi xel.
Ñun itam ba ca des mooy faqdu mabda u Shura. Bokk na itam aqlub siyaasa bi li ci indi jafe-jafe yi, machaakil yi ci nekk, bokk na ci maanaam li ñu tudde Shura, mooy diisoo amul ci seen diggante, maanaam dafay manqué bu baax a baax a baax a baax. Moo war a problème yu baree bare di am, ndax ñi ko séq du ñu waxtaan. Kii day jël doxal fi jëm fee, kee contre ko jëm fee, kee buñ ko nee kaa ñu waxtaan mu ne du ma ñëw ndax da ngaa maa tëggal ndëgg sërëx, kee ne ko mooy bu waxtaanul man damay doxal li ma bëgg a doxal. Su ko defee mabda u Shura boobu mooy waxtaan bu amul, maanaam déggoo du mën a am te réew du mën a jëm ci kanam. Réew yi nga gis ñu am xeex sax, am musiba lu nekk, Shura dafa am seen diggante. Ba ci problème bi Sénégal doon dund barki démboo, su fekkoon lépp teg nañ ko ci taabal ji waxtaan, fekk si kilifa diine ca départ ba ca lañ leen doon woo mooy waxtaan ak teg lépp ci yoon, yaakaar naa fi Sénégal eggoon ba ñuy dam ba ñuy wëlbatikuwaat tey di defar yu yàqu woon ak di fay ñun ñu ñàkk ñu yàqu ñu yàq ak di suul ay néew, yaakaar naa mënoon nañ faa bañ a egg. Te mabda u Shura, adamu mabda u Shura rek moo ñu yóbbee ci loolu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni wa shawirhum fil amr la ko suñ borom wax, fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Yonent bi Yàlla da ko ni woon yow yonent bi li ngay nekk sang sang ñëpp gën ñëpp, ma Yàlla wàcce di la wax yu, xoolal ku yàllay wax yu nga xam ne la ngay def Yàlla la koy wax. Laa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Du wax ci bànneexu bakkanam, lu mu wax Yàlla ko ko wax loolu, lu mu def Yàlla ko ko def loolu. Kooku la Yàlla digal muy Shura, muy diisoo. Yow mi nga xam ne nag maanaam jëlewoo fenn, maanaam jëlewoo fenn, maanaam kenn wax yu la, sa mustawa ci diina amul doole, sa mustawa ci xam-xam dafa am fu mu yem, maanaam yow kon bul yow yaa war a gën a diisoo ñëpp, yaa war a gën a waxtaan ak ñëpp balaa ngaa def dara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xaswatu xandax, ba nga xamee ni yéefar yi ak yahud yi ak yéefar yi def nañ taxaaluf, maanaam def nañ accord pour dal ci kaw l'islam, pour faagagal jullit yi benn yoon, nga xam ne ñoo leen ëpp fuuf, dajale soldaar yoo xam ne kenn xamul fu mu yem, war a dal si ci kaw Madinatu Munawwara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxtaan ak saxaaba yi, dafa waxtaan ak saxaaba yi. Salman al Farisi ni ko, mu ni yonent bi ne dañuy génn daje ak ñoom, wala yonent bi ne nañ leen xaar biir Madina, ñuy hésité foofu. Salman ni ko ndax loolu nga wax yonent bi génn dem attaqué ji leen, wala ñu xaar leen biir Madina ñu fekk ñu fi ñu xeex ak ñoom, ndax loolu wax yu la? Gis nga dañ koy laaj ndax Yàlla la ko digal. Yàlla moom bu diglee def rek, amul parce que amul pourquoi, def rek. Waaye ndax Yàlla la ko digal wala sa xalaat bopp la? Yonent bi ne ko noonu sama xalaat la, makidatul harb, maanaam plan guerre la. Mu ne ko kon nañ bàyyi plan boobu jël bi. Mu ne ko ban? Mu ne ko nañ gas ay pax wërale ko Madina. Bu ñu gasee ay pax wërale ko Madina, bu ñu ñëwee duñ mën a dugg. Su ko defee ñun ñu taxaw fi wër fi jege pax yi, ku jéem a dugg ñu fett la nga daanu. Su ko defee maanaam dinañ fa toog ba xaddi. Su ko defee ñu xeex ba daal di fay yem. Yonent bi ne xalaat boobu rafet na, ñu daal di gas ay kàmb wërale ko Madina. Moo tudd mu tax mu tudd xaswatu xandax, mooy xare pax ya. Bañ gasee pax ya mu wër Madina, ñu ñëw ak seen doole ak seen i soldaar, ñëw mënuñoo dugg, mënuñoo jégg pax ya, ñu taxaw fa samp seen i tànt, far Yàlla fekk leen fa ak ngelaw raafal leen, bu ñuy mujj di dóorante ay jaasi seen biir, defe ne dañ ne ay soldaar yu ñu xamula leen song. Kon la ca musal saxaaba yi mooy moom mooy mushawara googu nga xam ne Yàlla digal na leen ko ñu appliqué ko, moo leen ca musal. Gis nga tam yonent bi sax xaswatu Badar ba mu ñëwee daal di am fu mu campé taxaw fa, dañ ko saxaaba yi dañ koo laaj ne ko waaw yonent bi ndax lii digalu suñu borom la wala makidatu xarb la? Mu leen makidatu xarb. Ñu ne ko yonent bi kon position bi ñu taxaw baaxul. Mu ne ko ban moo baax ngeen defe ni? Ñu ne ko nañ taxaw, nañ suul teen yu ndaw ndawaan yi fi nekk yépp, teen bii nga xam ne moo ci ëpp ndox ñu taxaw ci kanamu teen bi. Su ko defee ñoom bu ñëwee du ñu am fu ñu naane, su ko defee ñun bu ñu maree naan te ñoom bu ñu maree du ñu naan. Su ko defee mar googu bu ñu leen booleeg attaqué leen dañ leen di daal di mën a gañe. Yonent bi daal di rafetlu xalaat boobu ñu def ko. Gis nga ba Badar ñëwee dañoo raafal yéefar yi, raafal leen, rey ci ñoom 70, jàpp ci ñoom 70. Kon loolu mushawara da koo may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag suñu état yi kon dañoo war a delluwaat ci mabdaul mushawara, mooy di diisoo suñu diggante. Fa ida azam, bu ñu décidé dara nag Yàlla mën nañoo dimbali, ndax yadullahi ma al jamaa, maanaam doole Yàlla, kattanu Yàlla ma ngi ko teg ca mbooloo ma. Bu mbooloo mi àndee rek Yàlla mën na leen a dimbali. Rawati suñu Sénégal gi nga xam ni kilifa diine dañ fay liggéey lu am solo. Tey waroon nañu, état waroon na tey def benn conseil boo xam ni dafa dajale kilifa diine yi, ku nekk am fa membre. Su bëggee def yenn, su bëggee jël yenn mesures yi wala bala réew mi toll fenn, mu dajale ñooñu ñu waxtaan, dajeeg politiciens yi waxtaan ba génne xalaat boo xam ne buñ ko defee maanaam réew mi mën naa jëm ci kanam. Waaye bu fekkee ñoom ñi yor état dañuy doxal génn ci diine ji, sepp ci diine ji, nitu diine ku wax sax ñu ne la yam leen ci jàkka ji, yam leen ci allahu akbar, asalaamaaleykum, ñun ñooy doxal te ñoom xamuñu dara ci diine, te ñoom ña ñuy jël référence du ñu référence, mooy ñoom ku ci wax boo tuddee France wala Amérique rek jàpp nga ni référence nga, te ñoom te ñooñu sax ñun ñanuy doxee ñun doxewuñ ni, ndax ñoom fonk nañ seen réew. Kuñ ci jox poste yaa ngi jéem a def fa bàyyi fa jeexital boo xamante ni boo demee aw tagg lay doon ci yow. Ñun nag kuñ fi jox poste yaa ngi xool sato boo tabax boo xamante ni buñ la dàqee poste ba nga mën a am sato boo dëkk, mën a am ay oto, mën a am compte bancaire boo xam ne du jeex ba ba ngay dee, wala say sët ak sëtaat sax dañ cay lekk. Su ko defee bu fekkee loolu nga teg sa bët yow doo doxal doxalin wu rafet, doo xool lu jëmale réew mi kanam, waaye da ngay xool yow lu la jëmale kanam ak lu jëmale saw askan kanam.
Kon bokk na ci nag mawaahir yi nga xamante ni moo tasaaroo ci aqlu siyaasa bi, mooy ci toolu politique bi, mooy xiyaabu xuluqi taraxum bayna al muslimin, mooy ñàkk jikko yërmande, maanaam yërmande amatul. Fa tara zuama la yarxamuna shuubahum wa aktharuhum la yataraxamuna fi ma baynahum. Dañuy gis ne kilifa yi du ñu yërëm seen population, maanaam ñi nekk jiit, ñi jiite du ñu yërëm seeni population. Population bi ci boppam tam ñi ëpp doole, ñi néew du ñu yërëm ñi am ñi néew doole. Su ko defee ñàkk yërmande googu nga xam ne am na ci biir, Yàlla mi ñu war a yërëm maruñoo jàppale, dañuy mujj jéppi, du ñu yërëm. Kan Yàlla balaa mu ñu yërëm day fekk ñun ñu yërëmante suñu biir, parce que bëri na tey dund bi boo xoolee ni muy demee, maanaam yërmande amatu ci. Ba dañuy sax da nga gis sax ñuy dal sax ci kaw état tam, naan état daa war a def nangam, daa war a def nangam, bàyyi li ñuy importer di ko indi ci réew mi. Waaye yow mi nga xam ne yaa dëkk ci réew mi yor marchandise moom état téye ba duñ ko importer, yow nga yor ko mu bari, nga daal di ko yokk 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 ba bi li ñu daan importer di ko jëlee bitim réew sax, yow mi li ngay bàyyee ci réew mi nga gën ko koo cher nga am nga ngir ne yow doo nga yaa ko fi am, lu la neex nga koy jaay. Ñun suñu biir sax yërëmantewul, ñun suñu biir yërëmantewul. Bu ko defee tamit état bi tamit yërëmuñu, yërëmul population bi dama ko war a yërëm, mais ñun population bi suñu biir it yërmande gi war a am suñu diggante yërëmantewul. Ku ci am benn marchandise boo xam ne jàpp nga ne yow doo nga ko am ci quartier bi wala yow doo nga ko am ci marché bi, nga yëkkati ko jaayee ko loo xamante ni maanaam kenn du ko mën a laal, ñi néew doole duñ ci mën a jariñu. Su ko defee ngi ñu ne yërmande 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 amul foofu. Tey bu ñu ne woon na état bi arrêté soble bi wala na arrêté pomme de terre bi wala na arrêté nangam bu mu dugg ci réew mi, état arrêté ko, ñun suñu baykat yi am ko ba, waaye dañuy dem ba mu yàgg dañ ko yëkkati prix boo xamante ni maanaam yow ba nga daan importé di ko jële bi dina dugal ko ci bateau yi indi ko gën a yomb li nga xam ne da nga koy bay ci réew mi, yeb ko ci camion bi yóbbu ko fee, waaye bañ daan jëlee ak bateau yi gën a yomb. Kon ñu xam ne kon loolu yërmande jooju ñun sax suñu biir dañ koo ñàkk suñu diggante. Ku ci nekk daal yaa ngi xool noo gañee, noo gañee, noo dajalee xaalis bu bari. Mooy ñun daal àdduna mooy suñu premier objectif, waaye suñu diggante ak suñu borom ak suñu diggante suñu diggante yi pour ñu rafetal ko ngir bu ëllëgee Yàlla mën ñoo yërëm, bu ëllëgee suñu àllaaxira rafet, ñun loolu day mel ni duñ ko xalaataale. Waaw, kon mbokk yi ñi ngi ànd ak seen télévision Thiès Média ci seen émission Xam sa diine, ànd ko Oustaz Moussa Wade Al Azhari. Kon ñu xam ne mbokk yi maanaam yërmande googu nga xam ne dafa war a am suñu diggante, nga xam ne ñun yërëmante wuñ suñu biir, état yi ñi jiite yërëmante wuñ, mbokk yi loolu war naa jeex, war nañoo soppi aw doxalin, xam ni ci yërmande jooju ñu yërëmante suñu biir ci lañu suñu borom di yërëmee tabaraka wa taala. Arrahimuna yarhamuhumullah, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Suñ borom dafa ne ñiy yërëmee Yàlla leen di yërëm, yërëm leen ñi ci kaw suuf, su ko defee Yàlla mi moom asamaan, Yàlla mi moom lépp boole leen yërëm. Kon nañu yërëmante, ku nekk directeur société ñu nga jiite yërëm leen. Waaye da nga gis am ñu nekk ci ab entreprise toog ñetti weer nga dégg ci rajo ñu naan juróom benn weer fayuñu ñu, ñeenti weer fayuñu ñu, juróom-ñaari weer fayuñu ñu. Mbokk yi loolu ëpp na. Te atil ajira ajrahu xabla an yajifa araqahu, yonent bi dañu kii liggéey balaa ñaqama fendi fay ko. Waaye da ngay jiite aw nit, boto borom ka jiite entreprise ma ngay dawal oto yu rafet, yor ay nangami kër, compte bancaire am fees del, waaye ñi muy employé nga xam ni seen 10 junni yam leen di fay, wala seen 20 junni yam leen di fay, wala seen 30 junni yam leen di fay, ca la ñuy dóor seen kër, ca la ñuy dunde, mënuñu see jot. Mbokk yi ba toog ba cumulé ko ay ñetti weer ñeent duñu leen fay. Mbokk yi foofu yërmande amatu fa. Kon ñi nga xam ne ñoo yor état nañu yërëm ñi ñu jiite, waaye ñi yor ñi jiite ay entreprise nañu yërëm ñi ñu jiite. Waaye ku yor sa maçon bi nga xam ne sax patron maçon la sax di jël ay mineebo sax na leen yërëm mbokk yi. Ki nga xam ne dafa yor ab atelier di liggéeyloo ay nit mbokk yi na leen yërëm, rawatina ci koor gi ñu nekk. Nit liggéeyal la ba war a fayeeku, yaakaar ca ndogu këram, yaakaar ca lu mu defaree ak julleem, yaakaar ca lu mu defaree leneen ak leneen, ndeysaan nga ne ko yoruma ko, mu dem njabootam di ko xool, ndeysaan mu sëgg, surtout borom kër bu war a joxe te amul, te la ko tee am yow la, te mën nga koo jox te joxoo ko. Mbokk yi loolu àq bu rëy rëy la. Àq boobu nag mën naa jàpp am réew ba jëmale ko ginnaaw, àq boobu mën naa jàpp ay nit ba yàq leen, àq boobu mën naa indi ak wéradi ci aw xeet, àq boobu mën naa indi ay feebar, àq boobu mën naa indi ay épidémie, àq boobu mën naa indi ay gàllankoor yu baree baree bare yoo xam ne gisuñu ko woon, ndax yërmande Yàlla day teggee ko ñooñu, ndax yërmante wuñ seen biir. Kon mbokk yi nañ xam ne arrahimuna yarhamuhumur Rahman, ñi yërëme Yàlla di leen yërëm. Irhamu man fil ardi mbokk yi, irhamu man fil ardi yarhamukum man fi samaa yi, maanaam yërëm leen ñi ci kaw suuf, ñi ci asamaan yërëm leen. Ba ñuy tëje nag mooy bokk na ca jox tam poste koo xamante ni mérité woo ko, ndax sa jarbaat la wala sa mbokk la wala yéen a bokk parti wala yéen a bokk mbooloo, nga gis koo xamante ni moo ko gën a jàng, gën koo xam liggéey boobu, nga jël ko jox ko ngir la ngeen bokk, xañ ko kee ngir ni bokkut ak yow wala sori na la. Loolu mbokk yi tamit maanaam lu yàq am réew la, luy yàq tam delloo ab société ginnaaw la, luy delloo am réew ginnaaw la, nañ ko moytu bu baax a baax. Mbokk yi kon foofu la ñuy tënkee ak yéen sunu jataay Xam sa diine, di nuyuwaat bu baax a baax waa Thiès Média.
Ci njiital Ibrahima Zak Dieng. Waaye du nuyu itam waa jumaa yi Medina Fall, jumaa ji nga xam gën nañ koo xam ci jumaa yi Baye Oustaz Malick Anne, Yàlla na ko Yàlla dool leer, ci njiital sëñ Fallou Lo ak ay imma ya fa nekk yépp, Oustaz imam Bara Samb, imam Khadim Lo, imam Saliou Diop ak imam ya fa nekk yépp, imam Maysa Gueye, imam Serigne Cheikh ñi yore liggéey bi, imam maanaam sëñ Modou Diouf ak sëñ Cheikh Fall mi nga xam ne moo ji mooy jëwriñu liggéey bi, ak sëñ Modou Diouf, sëñ ñoom sëñ Ngouda Ndiaye, sëñ Baye Thiass, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di kilifay jumaa ji, sëñ Pape Thioub, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, nga xam ne ñoo kilifa jumaa ji. Di nuyu sëñ Modou Fall tam bu baax, di jàmbaar ci jumaa ji, sëñ Ba Abdou Mbacke Sow mi nga xam ne moo ne ci caméra bi, ñu ngi koy nuyu bu baax, nga xam ne tam moom it kilifa la ci jumaa ja, jàpp ci liggéey bi. Ñu ngi nuyu ñëpp ñi ci des, di nuyu mbokk ñi ñu doon déglu yëpp, suñu xarit yeeg suñu dëkkandoo yi, kër yi ñuy dëkkal ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di ñaan suñu borom Yàlla nañ may koor jàmm, nangu suñu koor. Ñu nuyu waa kër gi bu baax a baax a baax, soxna yeeg sunu sama waajur bu góor Baye Birane Wade, soxna Fan Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla fëgg boppam, ak sama rakk ami mi ngi fii, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ak mbokk yépp rek ñu ngi leen di nuyu. Waa kër Baye Mor Wade yi ñu ngi leen di nuyu, waa kër Ndiaga Wade maa ngi leen di nuyu, di nuyu suñu mbokk yépp, waa Looyeen ak ñépp rek ñu ngi leen di nuyu bu baax, di ñaan Yàlla def fi jàmm, di ñaan xalifa bi sëñ Amdi, Yàlla na ko fi Yàlla dëgëral, di nuyu bu baax a baax ñépp rek. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا